Olof Njaay nee na nit boo xamul nim la def lam la defa tax yëkkati cër bu mag bi jox ma. Démb nag dégg naa lu ne Maam Njaay lu tax ñëwul, mais tey la xew. Anytime kañ la xew? Musul xew. Jour bi ñor moo nekk tey, te tey ngeen gis lépp. Tey laay toj géew bi, tey laa fi def yëpp bandi, tey laa koy
Mais dañ ne daf la magale, donc da nga waroon ñëw ci Anytime. Ñi nga xam ne ñuy commencé woon di la wax lu nekk la ko nan nga leen
Anytime, waaye anytime kañ la xew ci réew mi nag? Waxtaan rek, wax dëgg ci la. Da ngeen a mu njëkk, xam nga Sénégal lañ la ñu war a bàyyi. Seen caméra yi jege na ma nag, puus leen tuuti. Démb nii ngeen def xëcc sama kanam gi ba mu mel ne ay pombiteer. Puus leen tuuti nag, puus leen. Bu leen ma xëcc bu baax de.
Tontu ci Anytime
Seen écran yi na rafet. Démb ñaaw naa de, lan moo xew? Te man ñaaw ma, dama rafet.
Waaw, tontu ci absence Anytime.
Démb anytime bi dama jàpp, ku ne xam na ni gis ngeen sama sànce bi, damaa nekk ci sànce jàpp te tànni beer bi man kii ene bi man maa ko waroon a lëmbal nag, tubaarkàlla, ndax démb la ma woo Maam Matar Gueye naroon a jël defeere ma, waaye Yàllaa ma bëgg nag.
Maam Ndiaye, man yow rek laay topp.
Man ngay topp, dëgg la nag, waaye noppil dañuy interroger. Doo noppi. Waaye ñaar téléphone ñoo may yéen seen téléphone yi.
Maam, lan nga nar tey? Ak aussi yan teraanga nga nar a indil sa jigéen bi di Ndaya? Parce que démb aussi am na seede yu rafet yu mu wax ci yow. Nee na yàgg ngeen, du tey, yéen ñaar yéen a doon ànd, yéen a doon dem fu nekk.
Sama xarit la Ndaya, sama xarit la, loolu dafa yàgg. Tey nag moom la neex ba ku nekk jug rek di bëgg xaritoo ko, àndandoo, tappaloo, waaye bi mu méttee man ak moom la woon. Boobu awma dara, boobu amul dara. 2000 connexion lañ daan dugal, fanaanee wax ba bët set ci groupe WhatsApp bi, seq jàmm, seq salaam. Mu nekk nit ku baax. Lu ne xew na fi, sénégalais yi di ko jëlee lu nekk, mais xam na ni man ak moom samedi la ak dimanche bis doxu ci. Te bu xewlee ne ma Maam Ndiaye yow laa magalee cër bi, dama koy nangu ba mu neex, te wax du am, bal du tàq, fetal du jóg. Comme nag man nii la ma Yàlla moo ñaale, damaa mën bés, da ngeen may topp rek ci géew mi rek, ma dëpp géew bi rek.
Mais maam, sànq yaa ngi wax naan coow dafa bëri woon, dafa bëri woon trop démb. Fekkee démb ñëwoo woon di dégg ñu ni peut-être yaa Pendo di nga si waxtaan, lan nga si door a waxtaan?
Waaye nag yéen coow lépp yéen la, yéen a togg laax bi nëbb kokki, coow mépp yéen la. Bàyyi leen di bind nag loo xam ne du yoon nag, wax fa dëgg Yàlla, journaliste yi. Waaye man awma empêchement.
Mais Mame Ndiaye Empêchement wu sabar Elimane Lam ba.
Empêchement. Iliman Lam dama fay xaas bu bari, ma liggéey ba ngoon guddi, ay ne bi jeex na, ma dem ca. Man léegi du ma n'importe qui artiste, xaw ma nu ñu koy waxee, lan laa Léegi international la.
International nga.
Su ma liggéeyee bëccëg gi, guddi gi ñu fay ma xaas, du ma fax, damay tappati tappati.
Yaa Pendo dañ si def waxtaan si affaire yi.
Daf ma ne lu tax ñëwoo? Ma ne ko Pendo sànce bi moo ma jàppoon. Mu ne ma waaye mënoon ngaa ñëw wax wax bu rafet. Ma ne ko Ndayaa woo naa ko. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma moom xam na, man xam na, ndax fee démb ñëpp la ñu muxul. Kii ki xewle woon daa am doole, da ngay ñëw mu dóor la paas, ngadd la tëll nga daan.
Léegi ngat mi nga nar a sotti fii wala?
Ah.
Ngadd bi nga nar a
Nga nar a sotti fii.
Ngadd moom dama ko fi sotti nii.
Doo génn.
Maa nekk ci sànce nag.
Ah, mais magal tamit dafa fort de.
Waaw, magale bi moom dama koy taral ci digg géew bi laa koy taralee fii ngeen taxaw. Magale bi damaa ñor de, waaye yéen tamit téléphone yi ma tim bari na nag.
Waa sañ
Ñu bëri ñu mais maam ñu bëri lañ ni maanaam yedd bu la yedd, bu la Pendo yedd moo tax maa nga ñëw.
Man dama am ku may ragal, man may gàncax, man dama am ku may ragal pour ne ma ñëwal ma ñëw, loolu amul. Man dama am parenté rek, duma ko sóor samay maas añi jiw ma ñaani jiw ma xooñ sama kër laa yor di réeg samay cën. Man daf may neex rek ma ñëw, kenn seefew ma, man seule personne ku may seefe.
Amul de, amul si leen.
Sama oto, xale bu yor trois oto ku koy seefe?
Moo ma jaaxal.
Yéen wér ngeen, du ngeen xalaat.
Waa kii du Maam Ndiaye. Sañ seeti nga. Mais mbaam lii nga sañse lan la? Réew mi yëngu na.
Maay mag ji, maay magale ji.
Taalibe Serigne Fallou Mbacke bi defati na.
Waaw, loolu daa leer.
Jël leen.
Yéen a ma la jël nag, journaliste yi la jël, journaliste yi yéen la jël ngeen ma def.
Dangaa xew nag maam, na mu naa la.
Ma waaw, lu ñuy xaar duñ dem ci xew.
Da ngaa ne day ñu bëgg dugal ñu yegg si comme ni.
Mame Ndiaye, li nga sañse baa xeeboo ko?
Xeebu ma ko nag, tubaarikàlla.
Mais sa or lan la?
Depuis ma naissance dama mën a takk or. Or sama yëf la nag, xale yi xam nañ ko. Weela ma.
Mais li nga def ci bisu Ndeya bi.
Li nga sañse.
Ndeya sama xarit la. Nee naa leen internet boole wuñu. Te Olof Njaay nee na nit boo xamul nim la def nam la defa tax yëkkati cër bu mag bi jox ma. Démb nag dégg naa lu ne Maam Njaay lu tax ñëwul, mais tey la xew. Anytime kañ la xew? Musul xew. Jour bi ñor moo nekk tey, te tey ngeen gis lépp. Tey laay toj géew bi, tey laa fi def yëpp bandi, tey laa koy yoone.
Mais dañ ne daf la magale, donc da nga waroon ñi nga xam ne ñuy commencé woon di la wax lu nekk, lan nga
Anytime, waaye anytime kañ la xew ci réew mi nag? Waxtaan rek, wax dëgg ci la. Da ngeen a bu njëkk, xam nga Sénégal nañ la ñu war a bàyyi seen caméra yi jege na ma nag, puus leen tuuti. Démb nii ngeen def xëcc sama kanam gi ba mu mel ne ay pompiteer. Puus leen tuuti nag, puus leen. Bu leen ma xëcc bu baax de.
Bu leen ko xëcc, bu leen ko xëcc.
Seen écran yi na rafet.
Waaw.
Démb ñaaw naa de, lan moo xew? Te man ñaaw ma, dama rafet.
Da nga rafet kay, barke alxuraan.
Démb anytime bi dama jàpp, ku ne xam na ne gis ngeen sama sànce bi, damaa nekk ci sànce jàpp te tànni biir bi man kii ene bi man maa ko waroon a lëmbal nag, tubaarkàlla, ndax démb la ma woo Mame Matar Gueye naroon a jël defeere ma.
Defeere.
Waaye yàllaa ma bëgg nag.
Ndeysaan.
Man ngay topp, dëgg la nag, waaye noppi dañuy interroger, doo noppi. Waaye ñaar téléphone ñoo may yéen seen téléphone yi.
Mais maam, lan nga nar tey ak aussi yan teraanga nga nar a indil sa jigéen bi di Ndeya? Parce que démb aussi am na seede yu rafet yu mu wax ci yow, nee na yàgg ngeen, du tey, yéen ñaar yéen a doon ànd, yéen a doon dem fu nekk.
Sama xarit la Ndeya, sama xarit la, loolu dafa yàgg. Tey nag moom la neex ba ku nekk jug rek di bëgg xaritoo ko, àndandoo tappaloo. Waaye bi mu méttee man ak moom la woon. Boobu awma dara, boobu amul dara. 2000 connexion lañ daan dugal, fanaanee wax ba bër set ci groupe WhatsApp bi, seq jàmm, seq salaam. Mu nekk nit ku baax. Ku ne xam na ni gis ngeen sama sànce bi, damaa nekk ci sànce jàpp te tànni beer bi man kii ene bi man maa ko waroon a lëmbal nag, tubaarkàlla, ndax démb la ma woo Mame Matar Gueye naroon a jël defeere ma. Waaye yàllaa ma bëgg nag. Man ngay topp, dëgg la nag, waaye noppi dañuy interroger, doo noppi. Waaye ñaar téléphone ñoo may yéen seen téléphone yi.
Maam, lan nga nar tey ak aussi yan teraanga nga nar a indil sa jigéen bi di Ndeya? Parce que démb aussi am na seede yu rafet yu mu wax ci yow, nee na yàgg ngeen, du tey, yéen ñaar yéen a doon ànd, yéen a doon dem fu nekk.
Sama xarit la Ndeya, sama xarit la, loolu dafa yàgg. Tey nag moom la neex ba ku nekk jug rek di bëgg xaritoo ko, àndandoo tappaloo. Waaye bi mu méttee man ak moom la woon. Boobu awma dara, boobu amul dara. 2000 connexion lañ daan dugal, fanaanee wax ba bër set ci groupe WhatsApp bi, seq jàmm, seq salaam. Mu nekk nit ku baax. Lu ne xew na fi, sénégalais yi di ko jëlee lu nekk, mais xam na ni man ak moom samedi la ak dimanche bis doxu ci. Te bu xewlee ne ma Maam Ndiaye yow laa magalee cër bi, dama koy nangu ba mu neex, te wax du am bal du tàkk, fetal du jóg. Comme nag man nii la ma yàlla moo ñaale, damaa mën bés, da ngeen may topp rek ci géew mi rek, ma dëpp géew bi rek.
Mais maam, sànq yaa ngi wax naan coow dafa bëri woon, dafa bëri woon trop démb, fekkee démb ñëwoo woon di dégg ñu ni peut-être yaa Pendo di nga si waxtaan, lan nga si jot a waxtaan?
Waaye nag yéen coow lépp yéen la, yéen a togg laax bi nëbb kokki, coow mépp yéen la. Bàyyi leen di bind nag loo xam ne du yoon nag, wax fa dëgg yàlla journaliste yi. Waaye man awma empêchement, mais Mame Ndiaye empêché.
Empêchement lan la woon? Empêchement lan la woon?
Iliman Lam dama fay xaas bu bari, ma liggéey ba ngoon guddi, ay na bi jeex na, ma dem ca. Man léegi duma n'importe qui artiste, xaw ma nuñ koy waxee lan la, dama am buzz léegi international la. Su ma liggéeyee bëccëg gi, guddi gi ñu fay ma xaas, du ma fax, damay tappati tappati ba yegg.
Yaa Pendo day si jot waxtaan si affaire yi.
Daf ma ne lu tax ñëwoo? Ma ne ko Pendo sànc bi moo ma jàppoon. Mu ne ma waaye mënoon ngaa ñëw wax wax bu rafet. Ma ne ko ndayaa woo naa ko. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma moom xam na, man xam na, ndax fee démb ñëpp la ñu muxul. Ki xewle woon daa am doole, da ngay ñëw mu dóor la paas, ngàdd la tell nga daan.
Léegi ngat mi nga nar a sotti fii waaw.
La jël nag journaliste yi la jël maam nag sañ
Yaay borom xew bi moo tax.
Journaliste yi yéen la jël.
Da ngaa xew nag maam, na mu naa la.
Waaye lu ñuy xaar duñ dem ci xew.
Maam Ndiaye, li nga sañse baa xeeboo ko. Mais sa or lan la?
Depuis ma naissance dama mën a takk or.
Ah.
Or sama yëf la nag, xale yi xam nañ ko. Weela
Mais li nga def ci bisu Ndeya bi.
Ndeya sama xarit la. Nee naa leen internet boole wuñu. Te Olof Njaay nee na nit boo xamul ni mu la def lam la defa tax yëkkati cër bu mag bi jox ma. Démb nag dégg naa ñu ne Maam Njaay lu tax ñëwul, mais tey la xew. Anytime kañ la xew? Musul xew. Jour bi ñor moo nekk tey. Te tey ngeen gis lépp, tey laay toj géew bi, tey laa fi def yëfu bandi, tey laa koy yoon.
Mais dañ ne daf la magale, donc da nga waroon ñëw ci Anytime ñi nga xam ne ñu ngi commencé woon di la wax.
Jël jël la.
Anytime, waaye anytime kañ la xew ci réew mi nag? Waxtaan rek, wax dëgg ci la li ngeen ngi nii moo nekk ci sànce nag.
Ah, mais waaye mais magal tamit dafa fort de.
Waaw, magale bi moom dama koy taral ci digg géew bi laa koy taralee fii ngeen taxaw. Magale bi damaa ñor de, waaye yéen tamit téléphone yi ma tim bari na nag.
Ñu bëri ñu mais maam benn question, ñu bëri lañ ni maanaam yedd bu la yedd bu la Pendo yedd moo tax ma nga ñëw.
Man dama am ku may ragal, man may gàncax, man dama am ku may ragal pour ne ma ñëwal ma ñëw. Loolu amul. Man duma emprunté rek, duma kostoor samay maas. Añi jiw ma, ñaani jiw ma, xooñ sama kër laa yor di réeg samay cën. Man daf may neex rek ma ñëw, kenn seefew ma. Man seule personne ku may seefe.
Amul de, amul si réew mi.
Ma oto xale bu yor trois oto ku koy seefe.
Ay waay, ay waay.
Ana nit ñi? Waaye caméra yëpp a ngi la tiim nag fi mu ne. Xoolal, Yàlla baax na, waaye bu leen jël nag li ñuy wax. Fallou nga ne.